Taawu Serigne Touba bi mu toog dafa nuru yanant bi ci lépp, ndax yanant bi Mouhamadul Moustapha turam la, moom tam Mouhamadul Moustapha la tudd. Yanant bi yaayam soxna Aminata la tudd, moom it soxna Aminata Lo mooy yaayam, moo ko jur. At yi yanant bi am yaayam génn àdduna la sëñ Modou Moustapha am yaayam génn àdduna. Waaye yanant bi moo sanc Taïf, sëñ Modou Moustapha moo sanc Taïf. Taïf ak Makka 33 kilomètres, Taïf ak Touba 33 kilomètres. Mu doon ko ci lépp, di taawu Serigne Touba.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen baal ak te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla boole jégal. Di fàttali mbooleem ñun ñi nga xam ñoo nekk bitim réew, màggalu Daaru Xuddoos bii nga xam ni incha Allah tey jii ci alxames ji ci lañ koy amal fa Touba. Ginnaaw dëkk bi nag dafa xat, moo tax ñu koy fàttali mbokk taalibe yi. Xam ngeen ni bis bu màgg la boo xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha da cee def, da cee jëf-jëf lu rëy, te mooy jëfe ndigalu sëriñ bi. Waaw, kon loolu lu am solo la loo xam ni moo ñu jural lii ñu am tey, moo ñu jural sunu dëkk bii Touba ni mu naate. Saa yu ñu buggee dem ci bërëbu sëriñ bi fekk ko fa, ak yeneen ak yeneen yoo xam xëy na sax suñu xel yeggu ca. Kon ñu ngi koy fàttali mbokk taalibe bi yépp. Mel na ni sëriñ bi digli woon na ni képp ku mu fekk ci réew ma na nga fanaan si Touba. Ginnaaw nag xëy na nekk ñu fa, kon ñun ñu dund ko fii rek ci ni nga xam noonu la ko sëriñ bi diglee, muy jàng alxuraan, jàng xasida, berne ak dox mbokk. Di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla fayal Cheikh Modou Moustapha. Ni ma koy waxee mbokk taalibe bi rek, Cheikh Moustapha moom ku sunu borom cëral la, jàmbaaram tamit moom feeñ na ci bépp fànn, ndax nii ma ko waxee rek, lii sëñ Tuubaa bëggoon mu jëfe ko, wane na njàmbaaram. Raay bii nga xam ne tamit taxaw na ci ba mu yegsi ba Touba ngir ñu mën a taxawal jumaa ji it, firnde na la jàmbaaram. Waaye man moom bi ma ci gën a yitteel mooy taxaw bi nga xam ne taxaw na ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke. Ndax boo déggee ñu wax la ni la Cheikh Mouhamadou Mourtada xëy na jamonoontewul ak borom Touba ci lu yàgg, te nga dégg Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu naan la góor Yàlla koo xam ne sunu borom dimbali ni ko léppam doon lislaam, da ngay yaakaar ni Serigne Touba ko yar, te fekk na Cheikh Modou Moustapha moo ko defal lépp. Kon jëmmi Cheikh Modou Mourtada rek war nañoo firndeel jàmbaaru Cheikh Modou Moustapha. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem te fayal ñu ko. Kon di soññ mbokk taalibe yépp rek, incha Allah ñu màggal guddi gi. Xam naa sunu borom cëral na ci waa Touba Milano, ndax Serigne Modou Mahfouz ibn Serigne Cheikh Awa Balla ak Soxna May moom moo ñu war a ñëw fii ci Touba Milano. Kon ñu ngi ñaan xéewal yooyu Yàlla na tasaar ci mboolem taalibe yépp ci barke Borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.